Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom duñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: if'al ma shi'ta lakin la tazlim ahadan, tamayyaz bi ma shi'ta lakin la tatakabbar abadan, xaasim man shi'ta lakin la tastum ahadan, ighdab kama shi'ta lakin la tal'an ahadan. Xakim bi nee na nit mun naa mel nu ko neex, waaye rek na moytu jàmbur. Nee na defal loo bëgga def, waaye bul tooñ kenn. Ne ràññee kool lu la neex ba ñépp xam ne yow yaa mel nangam, waaye fexeel ba bul rëy rëylu. Bu la neexee xulool, yaa xam, waaye loo xuloo xuloo rek bul ŋàññi kenn, bul saaga kenn. Nee na it mën ngaa mer, yaa xam, bu la neexee, waaye boo meree bul rëbb kenn. Waa li xakim bi wax nag, benn melokaan baaxu ci bañ di ci encouragé nit, waaye dafa bëgg a wax ne boo demoon ba di ko def itam, bul ci egg fenn fi. Gis nga moom sa bopp libre, def di lu ne nga def ko, ku nekk gis la, fu ne nga dugg fa di def lu la neex, wërta tax nga boole ci loo xam ne ak tooñ lay doon ci keneen. Waaye it nit ñi ràññee la lool, jotaay booy jub ñépp xàmmee ne yaa ngi ni di ñëw, fexeel ba loolu ngay ràññi ko, bu mu doon ak rëy rëy lu mukk ci àddina. Xuloo it léeg-léeg mu dab nit sax ci façon boo xam du ko bëgg, waaye boobaa na nga am maîtrise bu toll ne doo saaga kenn, doo ŋàññi kenn. Te surtout boobu noonu moom, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon bokk na ci melokaane naafiq, saa yu xuloo rek dana jéggi baaraas, dana génn topp waxaale loo xam ne bokkul woon ci xuloo ba. Loola lay wax ne la fexeel ba boo xuloo it bul ca yegg. Nee na it nit mën naa mer nag, ndax mer moom it day dikk, day dikkal boppam noonu léeg-léeg te doo ko yëg. Waaye nee na soo meree it na nga fexe ba bul rëbb kenn, bul wax kenn loo ko wër te wax maa ngay jàll kenn, wala sax ku yoonam niwul ca mer ma nga di ko ko xëpp. Kon loolu la xikma bi indi woon tey, ay dénkaan yu am solo. Ñu ngi sant ñépp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.